Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Jërëjëf. Tey nag dañu ñëw fii ci Touba. Balaa may tàmbali, damay nuyu bu baax xalifa bi, Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal njabootu Sëriñ Touba yëpp, di ñaanal population wu Touba ak ñi nekk ci département wu Mbacké bi. Visite mi nag, li ko tax a jóg mooy bëggoon ñëw gisal sama bopp, ndaxte bi ma ñëwee gis naa dossier yëpp. Fu ci ne wax nañ ma chantier ya fa nekk, fu ci ne wax nañ ma avancement ya ca nekk ak jafe-jafe ya ca am. Waaye dama jàppoon ni dana baax ma ñëw ànd ak ñi ma war a àndal ci service yi, ñu dem sur le terrain, waxtaan ak ñay liggéey liggéey bi, xool yi nga xam ne nii avancé na, ñu xam li tax mu avancé bu baax a baax, ñu jàngat ci yi nga xam ne am nay jafe-jafe, ñu jéem koo gàttandu ba nga xam ne danañu trouver ay saafara yi gën ci temps bu gën a gàtt. Fi ñu njëkk a tàmbalee nag mooy Mbacké. Ñu visité fa benn forage bu mag boo xam ni tey ñu ngi sant Yàlla, di féliciter ñi nga xam ne yëpp liggéey nañ ci. Gouvernement bii fi jógee moom moo ci liggéey, nañu nangu loolu. Liggéey bu baax la, ndax Mbacké amoon na problème mu ndox. Problème mu ndox bi, bu ñu gasoon ay forage, junniy forage ci Mbacké, du tax mu régler ko. Borom xam-xam yi, suñu service yi dañoo dem ba Sadio, def ay gëstu, gis ci ni am na fa ndox mu neex, ndox mu baax. Foofu la ñu gasee forage yi, ñu génnee fa ndox mi, muy li ñuy wax champ captant, ñu transféré ko ci 50 kilomètres, mu ñëw Mbacké, ñu def fa forage bu rëy rëy bu mucc ayib nag, boo xam ne bi tey Mbacké amatul problème mu ndox. Ndox moomu, incha Allah, bëgg nañ ko yóbbu sax ba Diourbel. Waaye li nga xam ne itam yitte la ci ñun mooy dëkk yi nga xam ne ñu ngi wër foofu Sadio, mooy Sadio ci boppam, waaye itam Taïf ak Bayla ak yeneen i gox, ñooñu ñëpp canal bi romb leen ñëw Mbacké, bëgg nañu ñoom it ñu branché leen ci pour ñuy mën a am ci ndox mu neex moomu. Dégg nañu seen mébét ak seen jàmbat. Incha Allah danañ ci taxaw nu mu gën a gaawee. Dinañ wax service yi lépp lu mu laaj ñu def ko ngir ñoom itam ñu mën a jot ci ndox moomu, ndax ndox ma ci seen gox la jógee, war nañ cee mën a jot ñoom itam. Ba ñu jógee Mbacké, dem nañu Touba, seeti fa ay chantier ci inondation yi. Gis nañu ci yoo xam ni Touba ca kanam moo ko liggéey pour fexe ba booy dugg Touba, bu fi ndox mi di taa, ñu teel koo xam, indi ci ay saafara. Gis nañ ci ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree, xëy na Yàlla dinañ ci suturaal. Dem nañu Ngélémou xool liggéey bu am solo boo xam ne bii ñu ngi ko fay def ci ay bassin ak ay captage yu ndox mi ak buñ koy transféré ci feneen. Boobu itam avancé na bu baax a baax, waaye am na quelques jafe-jafe yoo xam ne ci liggéey bi la, ci plan technique ak fay yoo xam ne nii waroon nañ ko fay entreprise yi. Ñu fekk ko fi nag, dañu ñëw fekk fi entreprise yi nañu danañu taxaw ndax am na xaalis bu ñuy xaar ñu jox leen ko. Ñun itam nag ñu ne leen booy liggéey ak am réew mu jaar ci changement, mu am équipe bu bees bu ñëw, doo ñëw rek taxaw ne ko da ngeen ma ameloon nangam, da nga koy may mu toog ba jàngat. Ñoom itam ñu laaj leen, wax nañu leen entreprise bi ni leen may leen ñu jàngat, xool li ñu leen jot a jox lan la ak fan ngeen ko def. Li ci des ñu xool nu ñu koy lijjantee bu leeree ci suñu bopp. Loolu nag danañ ko def ci ni mu gën a gaawee, parce que urgence la, incha Allah, pour que ñoom ñu mën a yeggali liggéey bi ba, parce que gis nañu Ngélémou bu ñu ko defee dina wàññi lu bëree bëri ci inondation yi. Ensuite nag ñu visiter aussi ay forage. Benn bi nekk Baxdaad. Baxdaad, Dakar ga ma nekk, yaakaar naa tey yi may gën a jot ci ay complainte ak ay jafe-jafe yu jóge Touba ci zone boobu la. Bis bu ne ñu yónnee ma ay vidéo, yónnee ma ay bidon yu jaune, naan ma amuñu ndox. Mu yitte moo tax bi ñu ñëwee foofu la ñu njëkkee. Gis nañu ni def nañ fa forage bu baax, comme ni ñu fa defee yeneen forage ñu wër dëkk bi yu bees. Forage boobu nag, li tax doxagul rek mooy courant la ñu amagul. Waaye nee naa leen ci nu mu gën a gaawee, dès lundi incha Allah ca Dakar, danaa fexe ci bureau bi service yi ñëw, ñu toog, ñu régler boobu problème, parce que problème dañ koy régler. Bu ndox amee, ñu ne ndox maa ngi ci suuf, courant rek moo ko tee génn, Senelec war koo def. La téye Senelec ba defu ko, war nañ koo xam, ñu dem fexe ba saafara loolu. Te kilifa yu mag yëpp dinaa leen ci wax, ku ci ne loo ci war a jàpp nga def ko ci pour que Senelec def branchement yi, ñu génnee ndox mi. Fii ñu mujjee nag moom itam beneen forage la boo xam ne bu am solo la, boo xam ni dana li muy yokk mooy xarañte bu bees la. Dañ daan def ay forage yu mag rek mu jëm ci kaw, bàyyi bii dafay indi cap stockage bi lay yokk, maanaam bu ndox amee ñu duy ko ba mu fees, boo xam ne mën naa demi fan ñu ciy jëlee di dugal ci biir dëkk bi, balaa moo jeex ñu yokkaat ko. Loolu nag xalaat la boo xam ne rafetlu naa ko, te ñu ngi yaakaar ni bis bu ñu yeggee ci màggal gii ñu jëm, lii lépp bu ñu ko boolee dina wàññi bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne doon nañ ko am ci ndox ci màggal bi. Bu ñu fexee daal, comme ni ko xalifa bi waxee, bi fi président ñëwee wax na ko Sëriñ Mountakha, nee na ko yitte la ci ñun, ñu def ba nga xam ne ndoxum Touba dinañ ko régler définitivement, mooy ndox mu ñu naan ak ndox mi nga xam ne nii mooy assainissement. Gàtt na nag bi ñu yegseeg léegi ñu saafara lépp.
Waaye na ñëpp xam ni amuñu beneen yitte bu gën a rëy ñu régler lii ci Sénégal, waaye rawatina ci dëkk bi. Bokk na ci li tax ñu def ko, dafa am lu ñu indi ci projet bi lu tudd revitalisation des vallées fossiles ak canal du Cayor ak canal du Baol. Fépp fu ngeen gis ndox daan fa jaar ci at ya ca gannaaw ci suñuy maam, danañ fexe ndox dellu fa. Borom xam-xam yi def nañ ci ay gëstu, indil nañ ma dossier bi, étude yu baax a baax la. Danañu mobiliser sénégalais yëpp, mobiliser communauté yi, mobiliser suñu armée nationale, mobiliser képp koo xam ne yaa ngi liggéey pour ñun ñu liggéeyal ko suñu bopp. Gas canal bu jógee Lac de Guiers mooy indi ndoxum Touba, waaye mooy continuer ba zone des Niayes. Fépp fu ñu war a béyee mu dem fa. Maa ngi liggéey ak ministre de l' agriculture fépp pour que fépp fu canal bi jaar, moom itam mu mën faa jëlee ndox moo xam ne nii moom la béykat yi di béyee ak système coopératif. Maanaam daal, pour gàttal, gis-gis bu bees la ñu bëgg a indi ci wàllu ndox, loo xam ne lii fii ak 50 ans wala 100 ans, incha Allah, dootuñu wax waxi ndox, parce que danañ ko dugal définitivement ci biir réew mi. Ambition boobu nag la ñu bëggoon tey partagé. May gërëm ñëpp ñu ànd ak ñun, monsieur le gouverneur, monsieur préfet ak sous préfet yi. Dañ may wax sax léeg-léeg: yow comme yaay autorité bi leen féete ko, waroo leen di félicité. Waaye nag man dama jàpp ni boo ànd ak ay nit ñuy liggéey ak yow, ak loo mën a doon, da ngay félicité, da nga leen di encouragé, da nga leen di gërëm ci taxawaay bi. Noonu laay gërëmee itam directeur yi ànd ak man jóge Dakar ak ñii ñu fi fekk, chef de service yi ak communauté bi. Waaye yéen itam média yi ngeen xam ne yéen a ñu gunge ci biir liggéey, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.